Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yéen waa kër Sëriñ Modou Guèye Labba, soxna Maam Bousso Guèye mu sëñ Baara Guèye moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baalu àq yéen ñëpp, di ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Omar Guèye suñu baay, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ci teg Sëriñ Cheikh Guèye suñu xalifa, di ci teg Sëriñ Moustapha Fall, di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér, di teg Sëriñ Abdoulaye Guèye suñu président, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam te defal ko wér ak gudd fan. Tey nag ñu ñëw ci seen émission bu mag bi ñuy wax waxtaane mag ñi, ñu di ci waxtaane mag ñi, di ci waxtaane sëñ Modou Guèye Labba ak waa këram ak bépp magu diini rek. Tey nag ñu tànn soxna Bousso Guèye mu sëñ Modou Guèye Labba war koo waxtaane. Ñu di ci ànd ak nag Sëriñ Cheikh Ndiaye mu soxna Fatou Mbaye mu soxna Bousso Guèye mu sëñ Modou Guèye Labba. Waxtaan bi nag incha allah ñu ngi koy commencé nii léegi incha allah. Sëñ Cheikh, bu fekkee yaa ngi may dégg rek, mën ngaa dugg, nga dugg te nuyoo, présenté wu, ñu soog a dugg ci laaj yi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama mbokk yi bopp yi, maa ngi leen di balu àq yéen ñëpp, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñun ñëpp jéggal. Maa ngi tudd Baye Cheikh Ndiaye, di doomi soxna Fatou Mbaye moom soxna Bousso Guèye. Di leen nuyu te yëkkati nuyoo boobu di ko teg ci loxoy maam Umar Guèye, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Kilifa la gu mag, yaatu na, baax na, oyof na, mën naa ñee, mën naa uuf ñëpp te mu ngi uuf ñëpp. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Noonu it laay nuyoo Serigne Mor Guèye, sama nijaay Mor, nga xam ne moom moo mag ci waa kër Bousso Guèye yi actuellement, di wax la même chose ci moom. Mat nañ kilifa, ñoo ngi leen di dénk Yàlla ñu sàmmal ñu leen. Ah, kii ñu tànn tey jii de, moom itam maam la ci biir maam yi. Ñoom ñépp dafa mel ni Yàlla moo xam boole ñoo yem ñoom ñépp jikko. Boo waxee ci kenn rek wax nga ci ñépp. Ah, man de lépp loo xam ne népp loo xam ne rek mel naa ni mel na, mën naa ne moo ma ko def, ndax bi may dugg ci loxoom yaakaar naa ne 3 at laa am, bu fekkee ne mat na ko. Mën naa ne kañ laa jógee këram mooy bi ma duggee école, te booba sax jóge wu ma fa, dama daan jàngi di dem suñu kër, d'accord, mais bu fekkee ne ay week-end ak yooyu, man ci moom laa daan nekk. Kon nag am na tuuti lu ma xam ci moom. Léegi ma delloo kàddu gi Tata Bousso, comme ça mu seet ba xam comment ça va s'organiser. Jërë ngeen jëf, à tout à l'heure. Waaw, li ñu jàpp day mooy soxna Bousso Guèye mi ngi gane àdduna Ngaabu en 1900, parce que dund na 66 ans, gaañu na en 1966. Donc foofu la gane àdduna. Mën naa ci dolli rekk ne yaayam mi ngi tuddoon soxna Astu Jóob. Soxna Astu Jóob moomu nag, sama maam ci boppam moo ko yoroon fële ci kër gi nekk Njatara, kër gu mag. Mi ngi tuddoon papa mi ngi tuddoon Serigne Mor Astu Diop, dëkkoon, nekkoon chef de village Mband Diop ca Njàmbur. Yaayam mi ngi tuddoon Baati Jigal, dëkk Xomaak. Mu nekkoon nag, il paraît, jigéen ju am xam-xam, Ki ma wax sax nee na ma dañ koo sempi, c'est-à-dire que dafa jékki-jékki rek mel ni daal kenn gisatu ko daal, mu mel niñ ko yéegal rek, kenn xamul ci moom dara. Lii daal wax nañ ma ko ci moom ba ci kanam incha allah. Soxna Bousso Gueye day mën naa ne jigéen ju jàmbaare la woon, ku bëgg boppam. Bi ma amee à peu près 20 at lañ ko jox benn taalibe Serigne Touba boo xam ne Serigne Touba daf koo seexaloon, mu tuddoon Serigne Saliou Mbay, Serigne Saliou Mbay Korcoro. Moom itam nekko Ngaabu la nekkoon. Bàyyi Sëñ Saliou Mbay moom mi ngi tudd Cheikh Korcoro Mbay, moom itam ci ñi Sëñ Touba njëkk a seexal ci la bokk, parce que nee nañ ma moo nekkoon huitième ci liste bi ci ñi Sëñ Touba seexal. Giir ak mbayan gépp nag moom moo nekk le premier. Képp ku sant Mbay rek, Sëñ Moussa Ka bind na ko, Sëriñ Cheikh Korcoro Mbay moo nekkoon ca kanam. Bi nga xamee ne Sëñ Touba seexal na ko, daf ko yóbbu fële Taïba Mbay. Taïba Mbay mi ngi ci booru Mboro, entre Tivaouane et Mboro. Moo nekkoon cheikhu dëkk ba, moo jur nag Sëriñ Saliou Mbay ñii. Sëñ Cheikh Mbay bi mu génnee àdduna la sëñ Saliou Mbay dem fële Taïba Mbay, waaye sinon moom mi ngi woon Ngaabu. Kooku nag moom lañ joxoon, moom lañ njëkk a jox Maam Bousso Gueye. Ah, biñ ko joxee, macha allah, ñu am ñaari bant, muy nijaay Abdou Mbay nga xam ne mooy sama magu yaay ak soxna Fatou Mbay. Nijaay Abdou Mbay mi ngi juddu vers 1923, 4 ans à peu près avant Sëñ Touba di làqutu en 1927. Sama yaay moom ay mbiram ak ni disons mbiru Sëñ Touba daanaka ñoo méngoo rek. Ci année boobu la sama yaay gane àddina. Léegi Sëñ Saliou Mbaye moom nag malheureusement dafa guddul woon fan, 33 ans rek la dund. Mi ngi décédé à peu près en 1929, 1929, 1930 daal. Bi loolu amee, sama maam booba mi ngi woon Taïba. Bi mu liggéeyee ba pare rek, aussitôt moom dafa ñibbi si Ngaabu ci baayam, mu def fa at yu néew, ñu jox ko maam Cheikh Guèye. Maam Cheikh Guèye mooy papa ñoom Mor Guèye, Aïda ak ñoom Demba ak sama ak am na yeneen xale, am na yeneen doom yoo xam ne ñoom dañoo teel a làqatu. Maam Cheikh Guèye temps yooyu boobu tailleur la woon, mu nekk ak sama maam Dakar. Boobu moom mi ngi woon Dakar, bi ko jox rue Gambetta angle Gramont. Am nañ fa ñetti bant: Serigne Moustapha, teg ci Sukkayna Gueye, teg ci Abi. Waaye malheureusement ñoom ñetti ñëpp dañoo gaañoo Ndakaaru. Maam Cheikh Gueye Maam Mbaye Guèye mooy waajuram wu góor. Maam Mbaye yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko, ndax moom la Serigne Moussa Ka di way ci Jasaawu Sakkoor. Laa wax Serigne Mbaye Guèye, Serigne Mamoul Fall laay Yàlla wax ca saaru Lamsaar. Kooku mooy baayu Serigne Mbaye Guèye. Yaayam tudd Soxna Awa Gaye. Soxna Awa Gaye moom Mamour Gaye mooy waajuram wu góor. Mi ngi nekkoon mi ngi nekkoon Jolof, ci Ngayeen ca Jolof. Waaw, loolu mën nañ ko cee jàpp. Maam Bousso nag amoon na ay bant yi ñu jotoon a am ak maam Cheikh. Am na ñoo xam ne ñaar ñu mujj ñi dañoo génn àddina, ndax Sëñ Moor moo ci magoon, il est de 1932, topp ci Demba, après Aïda, après ay Seex topp ci. Turi lawbe yooyu nag mën naa ni ñu jox leen comme ni ngeen ko xamee, ni ma leen ko waxee léegi. Sama maam mën naa ne dafa yara daloon, ñàkk na ñetti bant bi ñu nekkee Dakar. Maalaw moo njëkk a juddu ci bi ñu nekkee Mbàkke. Alors jour ngénte sama nijaay Moor, dafa am benn lawbe bu fa ñëwoon. Bi mu déggee histoire bi ne ah kii de bu ngeen ko mu ko tuddee dana ba jaaw. Bien sûr, parce que moom Mamor Asta lañ ko tuddee. Sama nijaay Moor, Mamor Asta lañ ko tuddee, waaye nag ñi di ko wax Maalaw Maalaw ndax loolu ba tur wi wéy. Demba aussi la même chose. Demba Maam Mbaye Guèye lañ ko tuddee, waaye frère Kële dafa ñëw ne alors comme tudde ngeen sama mag, il faut ngeen mën tudde ko ma jaarale ko fa ñu jaarale magam. Rebelot ñu tudde ko Demba. Aïda bi mu juddoo fekk maam Cheikh Guèye mi ngi ci kër gi, mi ngi Mbàkke, mais amoon na benn frère bu ñuy wax maam Ibrahima Guèye. Moom xalifa Tiwaawoon bi daf ko woon pour mu nekk foofu parce que ay mbokk lañ bien sûr. Ci la maam Cheikh wooyee maam Ibrahima ne ko soxna Bousso dey am na gone jigéen la, mu bëggoon na laaj ba xam sëriñ bi lan la ci xalaat. Maam Ibrahima dem waxtaan ak sëñ bi, mu ne ko daal soxna Aysatu daal moom tur wi soxna Aysatu Si, defe naa ne mooy caatoom maam El Hadj Malick. Alors ñu tuddee ko Aïda. Mais li yàllay defaat, sëru lawbe yooyu fa jaaroon, Maalaw ak Demba ñëw fa ne kii itam kon na ngeen ma ko tudde. Looloo tax Aïda bi mu nekkee xale gañ siri rek lañ ko daan wooye. Voilà, kon mu taxawaat fi ba ci kanam ma dellu si. À tout à l'heure. Jërëjëf soxna Bousso. Non, sama maam mësula dëkk Dakar, Mbàkke la masa nekk bi mu jógee Mbàkke ak Ngaabu disons, waaye Mbàkke kër gi ci Mbàkke moom foofu la masa nekk. Bala may continuer, ma sëñ Saliou Mbay Korcoro, newoon naa leen Cheikh, sëñ Cheikh Korcoro Mbay mooy waajuram wu góor, mais waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Sadio Fall. Soxna Sadio Fall moomu Xaali Momar Fall mu pire moo ko mooy waajuram wu góor. Donc je crois que c'était bon à préciser. Léegi bi nga xamee ne donc jóge nañ mook sama maam Cheikh Gueye Dakar, dañoo ñëw Mbàkke.
Maam Mbaye Guèye sëriñ bu mag la woon, nekkoon bu la ca Jolof, xaadir la woon. Mu amoon sëriñam ki nga xam ne moo ko seexaloon. Mi ngi daf ko gane si woon, voilà, daf ko gane si woon bu la. Yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa fekk leen fa. Bi nga xamee ne fekk na leen fa, ndeke shérif bi ak Sëñ Tuubaa xamante ne shérif bi dénk Maam Mbaye Guèye Sëñ Tuubaa, ne ko gànnaar sori na te kii li nga man ci moom man mënuma ko ci moom, kon nag jox naa la ko, mi ngi ci say loxo. Bi nga xamee ne ñibbisi nañ, Sëñ Tuubaa ñibbisi na, Maam Mbaye Guèye dajale taalib yi mu amoon foofu yépp, ne leen maa ngi leen di ñaan ñu ànd ñun ñépp dem jox suñu bopp Sëriñ Tuubaa mii ñu ganise woon. Xam nga rek jolof jolof suñu mbokk jolof jolof yi ñu bari daal di contre. Ñii naan Sëñ Tuubaa defe naa ne sëñ pardon ba astaghfirullah ma sëñ Baye Guèye mii defe naa ne dafa wérutul ak parce que kilifa ko toll nii dem di joxe boppam feneen daf ko tëyut. Ah, ñu bari xàcc daal di delloo seen kër. Maam Mbaye moom daal di takki bagaasam daal di ñëw fekk si Sëñ Tuubaa njaareem. Biñ fa toogee ab diir, temps yooyu sëñ Fàllu moom mi ngi laxasaayu, mi ngi takk der gi moom. Sëñ Tuubaa ne ko sëñ Baye Guèye mii demal Njatara kër gu mag nga nattal ko fa kër. Sëñ Fàllu ñëw ànd ak taalibe yi ñëw nattal ko fa kër gu mag foofu ci Njatara. Alors bi nga xamee ne nag maam Cheikh Guèye jóge na Ndakaaru ak sama maam, foofu lañ ñëw. Biñ ñëwee ab diir rek maam fekk na booba maam Ibrahima Guèye dem na Tiwaawoon, donc ñoom ñoo nekkoon ci kër ga. Donc foofu lañ mës a dëkk, foofu lañ mës a dëkk. Ah, vraiment maa ngi sant bu baax a baax ci question bi, commentaire bi aussi rafet na, yokkute am na hein. Li nga xam ne daal xam naa ci ko ci mooy sëñ Modou Guèye Labba nijaayu lenqe bu soxna Astu Jóob la. Kooku maam Sow mi nga xam ne mooy sëru maam Bousso Guèye mii, moom yàgg naa ko wax Xadi Njaay. Xadi Njaay moom tonton Mor Guèye, parce que sama nijaay Mor Guèye xam nga jarbaatam lenq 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 la denc muy Xadi Njaay. Maam Sow nag daf ko daan wax naan xel loolu Xadi ci boppam moom ko nettali nii nga mel ak sa nijaay Mor de la soxna Astu Jóob mel ak Sëriñ Modou Guèye Labba. Làmbatu naa nag waaye dajaguma parce que xam naa ne waajuru gu jigéenu soxna Astu Jóob baati jigal la tudd, waaye nag na mu demee ak Maam Modou Guèye leeragul ci sama bopp, waaye nag tooguma nañ wut ñun ñëpp képp ku ñu ci tànn aussi jàppale ñu ci. Kooku mooy première question bi. Jërëjëf ay soxna Bousso, ñoo ngi kontaan lool ci mbir mi ni nga koy doxale. Sincèrement laaj naa, waaye daal sama maam rek laa xamal maam Astou Diop. Xaw ma nag ñi ma ñëpp ñi ma laaj daal pour le moment sama maam rek la, mais aussi moom lu ñu xamul it dañuy wutiwaat rek ku ñu ci jàppale. Incha allah foofu aussi bu ma fi taxaw dinaa làmbatu laaj ñeneen ba xam.
Incha Allah. Mën naa ne ay borom barke rek ñoo fa ëpp ñu daan ñëw di jënd si, parce que ñoom li amoon na ko su néew daanaka ñoom ñoo ko yor. Nag ñuy jënd nag ci tissu yi, ku jënd bu la neexee nga yóbbu, bu la neexee bu fekkee ne lu mel ni percal la nag, mooy deuxième activité am d'ailleurs, cuub gi nga jox ko mu suubal la. Jën yi mën naa ne koñ ba yépp da ko daan séddale, da ko daan séddale parce que yombul woon, yombul woon, yombul woon. Loolu nag Yàlla ubbil ko ca buntu yu am solo, buntu xéewal yu am solo solo. Ah, Yàlla mayoon ko aussi ab am xel ak xol boo xam ne xam na ne ku Yàlla def, ku Yàlla jox lu la ëpp, daf laa séddale loo. Ah, muy séddale nag, commencé ci mbokki boppam yi, commencé ci mbokki boppam yi, waaye nag bàyyiwul jàmbur yi aussi. Ah, jërëjëf soxna Bousso, ñoo ngi lay santati bu baax a baax a baax a baax. Ah, wax lu ñëpp xam day, yaakaar naa ne loo ca wax rek dana doy, waaye parce que ñun ñëpp day yaakaar naa ne xam nañ relation yi nga xam ne soxna Bousso Gueye doon na ko doxale ak frère am. Man damay généraliser sax, ñoom ñëpp ku ci ne boo gisee sa moroom bëgg ko far wan na. Ah, soxna Bousso nag ñëpp la amaloon jàmm, ñëpp la bëggoon, ñëpp ma daan fekk këram, ñëpp moo fa ma mën naa ne foofu laa xamee ñoom ñëpp, foofu laa leen xamee. Maam Baara ñoom, maam Moustapha Gueye, maam Fall, ñoom ñëpp, maam Bass, kenn desut. Amoon nag jàmm ñëpp. Lépp loo xam ne aussi amoon na ko, waxuma la mbokk gi sax, waaye même da koy séddaleeg jàmbur yi. Léegi nag fan la daan jëlee loolu mu daan am, loolu mu daan joxe? Sama maam nag, macha Allah, comme Yàlla daf ko mayoon am xel bu baax a baax, bu masaan dem Dakar, daf daan jënd ay tissu, ay tissu la daan jënd. Daf ko daan woddoo, tissu yu bare bari lay tegale, woddoo ko ba mu dëgër. Comme dafa xawoon a am yaram tuuti, xam nga, bon, loolu daf ko daan favoriser. Bu demee day wut ay jënam yu bari, fiiriir ko, dugal ci ay boolam ak lépp loo xam ne rek nag mën na ko faa indaale comme objet. Jilaat saxaar gi, ñëw toog cadré. Bu contrôleur yi ñëwee, lan la ñuy xool? Bool ya ma yor ak bagage ya ma yor. Yàlla di ko sàng sutura ba kenn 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 du ko visité yu mel noonu. Bu ñëwee, ah, wàcce bagage yi kër ga. Sama maam, Yàlla dafa def jàmbaar dëgg la woon. Te noonu ko koy dëgër, ku dëgëroon fit la, ku ñeme la. Waaye nag jàmbaar noonu lay mel. Vers les années 45, bi nga fekkee, bi nga xamee ne mi ngi après, juste après la guerre, xam nga boobu dund gi metti na, lekk pour am ko jafe woon na, waxantuma laak ay yére lu nit sol. Am na kër yoo xam ne benn sër moo fay nekk, kuy génn Jël ko yóbbu, boobu ñee ko nga ñëw tegaat ko fa mu nekkoon. Situation boobu nag la xamoon. Comme moom miinoon na Dakar, moo ne xaaral may voyager. Bu jëlee saxaar gi dem, bu jënd ay bagaasam. Te boobu nag dafa metti woon, parce que bu ñu la gisee nga yor ay bien ci loo xam ne duñ ko teg fenn, gaa yi mën nañ koo nangu. Këram moos nit ñëw fa xiif mbaa nga mar te lekkuloo naan, jafe woon na lool. Te yaakaar naa ne sama nijaay Cheikh Gueye moom lii may wax lu ci ëpp bu ma ko gënul a xamit gënuma ko koo xam. Ndax maam Cheikh Gueye mi nga xam ne Yàlla boole na ko ak moom, moom itam ku tàlli woon la, ku yéwénoon la, ku mën a joxe ñam la. Maam Cheikh Gueye bu mësaan xëy moom mooy dem marché pour jëndi ndawal gi, soit jën ou bien ndawal gi daal, voilà. Mais boo ko séenee muy ñëw, jën wi muy gàddu sax du ko attan, daanaka day buub rek. Bu dee yàppit noonu, boo dajeek moom boo ko xamul danga ko laaj sëñ bi fan la gàmmo gi nekk. Sama maam di togg di yekk di jox nit ñi. Xam nga loolu lu am solo la, lu rëy la. Nit ñu ne nag la daan am ca kër ga dëgg dëgg dëgg. Elle recevait beaucoup de monde. Lakkat yi, doxandéem yi, ñëpp dañ koo xamoon. Képp xawoon a am lo ko lot rek da nga ñëw dugg fa, dugg ca kër ga, wax sa soxla te faju mbaa am lu ca faju. Néewoon na lool, néewoon na lool. Amoon na ba am ay tubaab, la famille Casati, borom pharmacie bi, ñoom ay xarit yu mag, surtout madame Casati, sama xarit maam la ñu woon. Lay boo leen mosaan fekk ñuy làkk ay tubaab, Allah akbar, reer reer ngi bëgg. Waaye nag ça passé, ça passé. Daan nañ déggoo bu baax a baax. Sama maam daf leen daan defal ay cere, maam di leen jox ay, je sais pas, ay ñebbe ki gerte ñu yom envoyé ci mbokk yi ci France ak yooyu yëpp. Te ñoom itam en contrepartie vraiment daan nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Ñu bëggoon a joxe ñam la comme maam Baara Gueye ni mu daan def Sicap, moom la maam Cheikh Gueye daan def ci ndékki, moom la daan def foofu ca kër ga. Amoon na ay verres yi avant après guerre yoo xam ne daan na gudd, daan na rëy, daan na diis. Daf ko daan fecc fecc li ni ba mu fees del. Yàlla na leen Yàlla fay. Ci maam Bara Gueye moomu sax bëggoon naa ubbi une toute petite parenthèse parce que dégg naa liñ ci wax ci moom, waaye temps yële dafa am benn témoignage boo xam ne c'est vraiment émouvant. Soxna Aminta Cissé bi nekkoon foofu mooy soxnaas Alaaji Safal ji, xale bu jigéen ba mu yoroon muy Nabu Fall, sama doomu rakk yaay la, ah, Ndey Mbay. Sëñ Abdou Akim Fall mooy waajuram wu góor. Donc soxna si moo juróon papaam, waaye mu dëkk moom mu dëkk ak Maam Baara ca kër ga. Waaye nee na matériel bi mu amoon pour café yi, saafukaay yi mu defarlu woon, te lépp daawuloor kenn fekk ko ci, moom moo daan jël lépp en charge d'un de deux, mooy nekk ci café gi, di ci saxar si, di ko liggéey, di wol, di denc ci café gi. Ci amoon na nee na ñaari poti weer yu mag a mag a mag ci la daan sol café gi. Ndékki Defe naa ne Tata Khady Fall wax na ko, ñaari café la daan def, bu am meew ak bu amul meew. Yàlla na ko Yàlla fay, damay bañ a guddal. Yàlla nag xam naa ne ku bëggoon sama maam la. Li tax ma wax ko mooy ab juddoom rafet na, parce que kenn du tànn kañ ngay juddu ak fan ngay juddoo. Kon nag fi mu ko wàcce ak waxtu bi mu ko wàcce, ñoo ngi ko ciy sant di ko gërëm, ndax wàcce na ñeneen feneen. Bu ko dexoo neexoon mu def ñu ay, je sais pas moi, ay pygmées, bon voilà hein. Joxoon na ko loo xam ne mën na koo séddoog nit ñi, te mi ngi ko doon def. Yàlla na ko Yàlla fay. Jërëjëf soxna si, vraiment sa question yi c'est très pertinent. Bég nañ ci lool. Sama maam mësul génn Mbàkke, Mbàkke la mës a nekk, Mbàkke la mës a nekk. Xanaa bi mu feebaree, te loolu sax dañ ma ko nettali, danaa la wax léegi pourquoi. Bi mu feebaree daal yóbbu nañ ko Dakar pour quelques jours, mu gaañoo foofu. Mu jëg dundam, mën naa ne en tout cas les derniers combien de mois, à peu près 5 mois, 6 mois, xawma ci lu bari. Pourquoi? Parce que booba man maa nga Saint-Louis di jàng. Bi sama maam feebare dañ ma ko nëbb, kenn waxuma dara. Gaañu na lu au minimum, je crois, hein, 3 à 4 mois xawma ci dara. Ma jógee Ndar ak sama xiif, bëgg koo gis na ma ko lool. Dama sànni samay bagage kër ga rek, sama kër yaay rek, daw wut si Njatara, ñëw ne an sama maam fa mu dugg. Kenn tontuwuma. Ñun dama làkk ay jaaba jële jaaba jële. Non, parce que je n'osais pas croire que ni dafa gaañu te kenn yëg waxuma ko. Waaye dañ ma ne woon duñu dañ doon wax naan buñ ma ko waxee foofu, bon, danaa ñëw, danaa yàq sama jàng ko. Bon, voilà. Donc les derniers mois moom, dëgg-dëgg mënuma cee wax lu bari ndax dama koo fekki wut. Xam naa ne daal moom maam Cheikh Gueye un mois lañ rawante. Ñu amoon kóllëre ngi noonu, un mois lañ rawante. Waaye ban ba mu fay mujj di dem di ko tàggu la pour le dernier voyage di dem Saint-Louis, lii ma la nettali rek moom la daan dund, di foog nit ñi, di ree ak nit ñi. Ah, à propos de ree, soxna Bousso, Yàlla xam na ne ma, Yàlla xam na ne li ma nekk ak sama maam yépp mësuma koo gis mu mer. Néew ma la, néew ma du mer de, ndax nit ñépp danañ mer, waaye sama bët mësu cee tegu, mësuma gis mu mer. Ree kay moom bàyyee ko, ree laa ko mos a xame. Damaa xàmmee fekk ko muy ñu bari sax nee nañ ma sama ree yu bari ji moom la, ci moom laa ko jële. Lu mën a nekk la, parce que loolu laa ko mos a xameel. Te nee naa la lépp loo xam ne mi ngi ci man mii moo ko ci def. Ah, nit ak jàmm la woon. Te nee nañ day képp ku bëgg jàmm di ko wut, boo ko gisatul it xamal ne ma ngi ca jàmm, xamal ne ma ngi ci jàmm. Waaye nag yaakaar naa ne noonu rek la mënoon a demee, ndax doomi Sëriñ Modou Gueye Labba ak doomi Sëriñ Mbaye Gueye bu ñu leen boolee Kër gu ñu leen boole rek laa mën a laa bëgg a wax, jàmm rek moo fay xew, ak sutura ak teraanga ak yërmande. Lii daal soxna Bousso moom mën naa la ko cee wax. Kër gu bari woon xéewal la, macha Allah. Ñu ngi doon jàppale nit ñi, di seddoog ñoom li leen Yàlla di jox, di foog nit ñi, di reek nit ñi, am jàmmoo ak seeni mbokk ak jàmbur yépp. Ma delloowaat la kàddu gi, jërë ngeen jëf. Ah, jërëjëf tata, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Mu amoon rek benn information bu ma fàtte woon. À part donc sëñ Mor Gueye, Demba ak Aïda, amoon na ay jumeaux, Ousseynou ak Assane, yoo xam ne ñoom dañoo teel a làqu. Loolu c'était peut-être bon à souligner. Après ça, xanaa di ñaanal maam Omar, di ko delluwaat di ñaanal Yàlla sàmmal ñu ko, yàggal ñu ko, yàggal ko fi te may ko fan yu gudd ak wér gu yaram. Yàlla na ñu ko Yàlla defal. Ak maam ak tonton Mor Gueye, moom itam dëgg dëgg dëgg, li ma ko waxoon au début rek, kilifa gu mat kilifa la. Yàlla na leen Yàlla sàmm ñoom ñëpp, sàmm ñu ñun ñëpp. Covid bii fi nekk, Yàlla nañu ci dégg rek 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 doy. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci li gën a gaaw, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee te musal ñu ci. Di leen wax ne dëgg dëgg dëgg, yéen a ngi liggéey, yéen a ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax nag wax ci say waajur pour man ak sant Yàlla la, ak sant Yàlla la. Dafa am ñu naan na tiitaroo say mbokk, say mbokk di la tiitaroo ko gën. Waxin la, parce que Yàlla bu la wàccee fenn fi, ni ma ko waxee woon sànq, pour sant ko war nga leen di xamle, di leen tudd. Loolu da nga naan Yàlla, gis naa lii nga ma defal, te gis naa lii nga ma defal, cant passé wu ko. Donc yal na leen Yàlla yokk kàttan, yokkuñu ko, yokk xam-xam bi te gën leen a boole. Man de bég naa lool parce que lii permettre na ma quand même ma def quelques recherches, même bu fekkee ne yàggul, ba am ba xam loo xam ne xaw ma ko woon, génnewuma lépp sax nag. Yow itam nag, macha Allah, macha Allah, macha Allah, liggéey bi rafet na. Danaa wax Tata Khady Fall ne ko tu as bien travaillé, tu as bien travaillé, comme ça ah mu am lu mu la jox. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal, di leen dellu di ñaanal Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen, Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf Guèye.